Ki may tagga gën ñëpp, ki may tagga raw ñëpp, yéen ñi soppe, gëm leen dina baaxe. Ki may tagga gën ñëpp, ki may tagga.
عليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا وقد حوائج الذين داموا في خدمتي وهب لهم ما راموا. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي. Barke Borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw ba leen di waate bu baax a baax, leen ziara. Mu mel ni ki ñoo ngi fi nga xamante ni moo nekk Nimzatt. Mbokki taalibe yi, Asna Vision TV ànd ak yéen ci liggéey bi. Mu mel ni ki yaakaar naa ñoo ngi ànd ak suñu momo, suñu Saliou, soxna Ayda ak Cheikh Issa ci li nga xamante ni moo nekk liggéey bi. Booba tey ñu ànd ko ci loolee, mu nekk lu am solo. Si Abdallah Gueye wakaan dama yëpp di leen présenté li nga xamante ni moo nekk émission yi ak li nga xamante ni moo aju ci liggéey bi yëpp. Noonu rek la ñuy ànd ak suñu mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoo jóge Ross Béthio, ñu ne fekk leen nag seen mbaar, ñuy waajal li nga xam ne moo nekk julli gi. Ñu nekk ñu taw fekk nekk ñoo xam ne jàmm rek lañ fekk, waaye incha Allah njort nañ jàmm rek lañ fi bàyyiwaat. Lu mel ne war na mboolem journaliste yi nga xam ne ñoo fi ñëw yëpp di def seen liggéey comme na mu waree. Sëñ bi, gannaaw ba leen nuyoo bu baax a baax di ziar, wàccaayu Nimzatt ku nekk xam na ni métti na lool, rawatina boo bëggee jéggi bag bi ak malgré ànd ak soxna yi ak coono yi nga xam ne am na fi. Naka ngeen ko waajale ba tey ñu fekk leen yéen ñëpp mel ni daal benn coono lamboowu leen ko, fekk ay coono kese ngeen fekk?
Waaw, ñooy nuyu, di leen ziar, di leen baal xaq, di leen wax ci ñëwaayu Nimzatt bi. Préparation bi méttiwul, ñëw bi méttiwul, parce que Seex na moom loo ko lebal mu fay la ko. Wax dëgg fa Yàlla, chaque année ñu ñëw fi, ñëwin bu neex nag. Waaw, mooy loolu. Fii moom daanaka buñ fi ñëwee rek daañ ñëw si jàmm, ñibbi si jàmm. Te buñ fi ñëwee daañ kafoore, ku nekk ñu def julli ziarante, après ku nekk baal xaq. Wax dëgg Yàlla, Seex ñun moom Seex na Seex Saad Bu rek moo ñor, ku dul Seex na Seex Saad Bu ñorul. Parce que bëri na si ñi nga xamante ne fii bu ñuy ñëw Nimzatt bi dañuy sonn, mais ñun moom wax dëgg fa yeex, wax dëgg fa neex Yàlla, Nimzatt moom ñëw nañ fi ak année année te sonn nañ, defuñ dara. Mais am na ñi nga xamante ne dañuy taxaw si kaw tël di toraan, mais ñun moom sant Yàlla quoi, alhamdulilah. Li gaa yi naan Seex na Seex Saad Bu loo ko lebal mu fay la ko, ñun moom sant Yàlla, Seex na moom bor boo ko lebal mu fay.
Waa kay, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ni ñuy faral di ànd ak yéen rek saa su nekk fii ci Asna Vision TV. Tey nag ñoo ngi taxaw kenn koo xam ni safoor la, bàyyi ko foofu nga xam si moo nekk Sénégal. Safoor, gannaaw ba la nuyoo bu baax a baax de ziar. Tey jii ku nekk xam nañ yoon bi ñàkkul ni defar nañ tali bi, waaye tam ñàkkul ni am na ay jafe-jafe. Yéen ñi xam yéen nag yéen nekk safoor si, yéen jafe-jafe ngeen am ci yoon yi balaa ngeen egg si Nimzatt?
Waaw, maa ngi ziar di nuyu ñëpp, di wax rek yoon bi moom am na distance yoo xam macha Allah, mais diggante dëkk bi damay fàtte tur dëkk bi, waaye sama xel jàppul tur bi, mooy raara bi quoi. Waaw, war nañ ñoo mën a jàppale jëm ko saytuwaat bu baax, ndax métti na trop. Waaw, dem ba da ngay gis ay oto yoo xamante ne suba yeboo ko ne daal ci àll bi lañ des, te li ko waral lépp mooy yoon bu naqari. Man mii di wax ak yow nii, démb ci àll bi laa fanaan ak coono bu métti. Waaw, di ñaan rek gars yi gën cee def taxawaay bu rafet. Waaw, ñi jëm see nekk ñun safar si nag moom yoon bu baax mooy suñ lépp, ndax foo dégg ñu ngi dem longue voyage, yoon bu baax moo ñu fa yóbbu. Waaw, di jërëjëfal tamit journaliste yi, ndax li nga ñu def nii macha Allah. Waaw, di rafetlu seen jëf, di leen ñaanal jàmm. Waaw.
Tubaarkàlla, mu mel nekk tamit yaakaar naa boo leen gisee seen mbokkum safoor mu paan ci yoon yi, am na oto yoo xam dañ dikk rek bu dee romb ko dem, am na oto yoo xam dañ taxaw dimbali ko, ndax ñoom ñoo bokk métier bi. Ñi nga xam dañuy bëre dem ak ñi nga xam dañuy taxaw, ñoom lañ mooy seen différence?
Waaw, maanaam safoor moom c'est solidarité la ñu wax. Safoor moom dafa solidarité. Luy yoon moom, foo romboo sa moromu safoor si àll, war ngaa mën a def le tout jëm koo taxawu ba mu génn situation yi mu nekk, ndax en tout moment mën nga ko romb mu pare romb wàlla si yoon bi. Waaw, ndax ñun safoor si moom solidarité la ñu xamee daal. Waaw.
Tubaarkàlla, ngeen jànkoor ak seen i emprunté de saa su nekk tamit ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi, te seen i emprunté nekk ñoo xam ne tamit ñu jàmbaar lañ, ñoo xam ne saa su nekk des fois nag chauffeur paan daanaka dem tëdd na lay bàyyi emprunté bi. Loolu nag ngeen di jànkoor ak seen emprunté yi.
Ah waaw, mais loolu moom, loolu si mission bi la bokk. Loolu ñun ñi ñëpp dañ cee jaar.
Loolu kay xanaa moom li ñu wax rek, métier moom tarbiya la laaj rek.
Mais ndax doon am yërmande tuuti ci emprunté ba xam ne kii kat dafa sonn gi demoon noonu?
Ah, mais loolu moom am na, mais coono moom yaakaar naa chauffeur yi la ëppee. Ah, dañuy sonn ba que ñoom presque bu ñu paane ñun dootuñ mën a téye suñ bopp, ndax chauffeur moom long voyage yi boo koy daw di nga toll benn moment dootoo moom sa bopp daal. Waaw, ndax affaire yi tamit daa métti trop, métti na trop.
Mu mel ni ki tam client yi parfois ngay daw lu bari, ñun la chauffeur dimbali ñu, dañu bëgg a tayle, dañu bëgg a nangam, te moom mi ki dawal nit la. Loolu tam nan ngeen ko dékkoo?
Waaw, loolu moom nekk na loo xam moom sama wax daanaka du si sori, ndax tey client yi seeni mbir neexuloo contrôler. Moom yow yaay xool li nga suwaa rek, xam li nga maîtriser, nga jëm koo gérer, ndax client yi tey boo xoolee boo dawul tamit di nga dégg ñu ne la safar dawal nga daw aussi, ñu lay indil ay plaignant. Mais su boobaa yow yaay jël sa kon responsabilité rek, xam ne si li nga nekk nii yow ñëpp gannaaw Yàlla yow lañ yaakaar, kon da nga ciy def fulla ak fayda bu mat sëkk.
Seen diggante ak ki nga xam ne nag police yi, ndax une heure ñu sampal doon say pièce man na pour lu toll Nimzaat nag, boo bëggee samp yoon bi yaakaar naa doo dara.
Waaw, lu mel noonu moom démb rek ba ma yegsee si suba gi tey maa ngi koy wax sama beneen gaaynu safar bi, nee naa ko wax dëgg fa na Yàlla police Mauritanie ak gendarme yi ni ñuy gérer moom man doyloo naa ko quoi, ndax tamit chauffeur de la ñu war a bàyyi xel. Dëgg la, chauffeur boo ko contrôlé ba mu jox la ay peesam nga xool normal, war nga koo mën a bàyyi noonu mu dem. Sampa yi yëpp boo xoolee lu gën a tax chauffeur si amuñu respect si diggante ñoo police yi, su may woon loolu la. Li may ñaax am na tamit mooy ñu gën a saytuwaat seen liggéey rek. Waaw, xam ne tamit maanaam mbir moom mbir la, dañuy xam ni ñëpp ñoo bokk tali bi.
Ok, mais dàqante ba ci yoon yi nag, nga xam ni sama naa maa la gën a gaaw oto, kii ni ko te aslaar, kii ni ko nangam la, loolu noonu ko dundee daal.
Waaw, loolu moom jëkkee safar bu ndaw lay doon rek. Waaw, loolu moom li ñuy wax machine dafa ànd ak seytaane, mais man mii di wax ak yow man du ma ko def. Waaw, man moom yoon dama jàpp ne oto bu la dab moo la man, oto bu la dab ci li ngay daw moo la man. Man boo demee dama lay fiñal signal nga dem. Waaw, ma xaar keneen ki ma man, su ma la fekkee boo bañee ma bàyyi la nga dem.
Parfois tam ñuy dégg naa yoon xatul, xol yi moo xat, xol yi.
Waaw, non, yoon bi xatul, yoon bi moom xatul, li ñuy wax xol yi ñoo xat rek. C'est que da ngay daje ak ay nit yoo xamante ne li ñuy def duñ ci contrôler dara. Waaw, lépp lu ñuy def lu ne doole lañ koy defee.
Tubarkalla, sa kàddu gu mujj ak tamit soññe bi nga xam ne yaa ngi ko soñ ci mbokk chauffeur ak client yi.
Waaw, di lay ñaaxaat rek ñu gën a góorgóorlu, xam ne àdduna bi moom lépp xol bu rafet la rek, àdduna moom amul solo. Di kontaan ci yéen tamit, macha Allah, seen liggéey yal na ko Yàlla jëmale kanam, Yàlla may leen fan, may leen wér, yokk leen ba si entreprise yi gën a mag si barke yenente bi. Yàlla mën na ko, yal na ko Yàlla def.
Waaw, liggéey bi moom wax dëgg Yàlla macha Allah, parce que boo gisee ñii ñëpp ay taalibe Serif Daana, wax dëgg Yàlla ñu doon ñooy xale yoo xam ne ñu jàmbaar na si liggéey bi, ndax bëgguñu lu dul Cheikh Saad te seen xol yi boo ko xaroon Cheikh Saad moo si nekk wallaahi si. Te tey tamit suñu wasila bi di ko ñaanal bu baax ba li nga xam tey yéene na si ay taalibeem, Yàlla may ko gudd fan ak wér ba mu àggale ko, parce que doon sëriñ boo xam ni si devoir moom maanaam rëyu ñu toog di lekkantoog ay taalibeem, loolu si jamono bi ñu toll nii loolu yombul. Di ko ñaanal Yàlla bu baax gudd fan ak wér, tamit di ñaanal suñu papa ji fi jóge muy Cheikh Sidi Bouya, di ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Mu doon ko xam tamit si Nimsaat mën naa ni amul ko xamul, kon di ñaanal ñun ñëpp gudd fan ak wér, mucc ak muccule. Te tamit ñun taalibe yi Yàlla xam na ni tey jii su nee um nañ koor rek suñu xel yëpp mi ngi si Nimsaat. Tamit daayira Serif daa bi di Nuur daa, dëgg Yàlla ñu bëgg Cheikh na Cheikh daa trop, yaakaar ka tamit am si yaakaar bu baax wax dëgg Yàlla. Ñu doon tamit ay xale yoo xam ne wax dëgg Yàlla dara ñoru leen dul liggéeyal Cheikh na. Te maam Cheikh na Cheikh Saad bi neen ku ko liggéeyal ëllëg mu fay la, te loolu lu wër la, te loolu gis nañ ko wax dëgg Yàlla. Nimsaat moom boo fi ñëwoon tey si gàttal nga jóge Sénégal di ñëw am feebar bu nekk sa yaram, suufam si soo ko laalee am na yaakaar da nga wér. Xaw ma nag ni may def bopp xëy na ñeneen la koy def, mais su ma feebaroon Sénégal su ma tegoon sama tànk fi damay wér wallaahi. Si mu doon dëkk boo xam ni dëkku ñaan la, dëkku lislaam la, parce que lii du hasard. Cheikh na Cheikh Saad Bouh xool fa mu jóge, ay dëkk dëkkal doom ñëw si àll bu toll nii dëkk. Kon lii am naa yaakaar kon maanaam nit ko am xel sax boo ñëwee daa xam tey lii du neenum neen. Kon loolu ñu koy sant suñu borom bu baax a baax. Man mënu ma wax kat sant ma suñu sëriñ bi Serif daa ay dara, dama koy ñaanal Yàlla bu baax a baax, parce que bu dul dara dara man am na lu mu def si man ak Cheikh Saad, am na lu mu def si man te gis naa ko billaahi wallaahi taala.
Parce que tey nga toog sa wasila ñeme ka di waxtaan ak moom, mu am lu mu lay wax, nga bàyyi ko si xel, te du ngeen def 2 fan ñett yoo xam ne gisuloo ko. Te tey jii li nga xam tey jii moo nekk sama xel yëpp yëpp, su ma ko doon wax Chérif Daa du jeex. Wallaahi di ko ñaanal Yàlla rek gudd fan. Tey suñu borom yi xam tey nga xam ni mooy may doomu aadama, Yàlla na ko gën dolli may. Lu mu ko may su gàttal rek, yéene na ko dugal ay taalibeem. Te taalibeem yi am naa yaakaar képp koo xam tey de taxaw na rek di tiitaroo Cheikh Da, am naa yaakaar tey jii xolam boo ko xaroon doo si gis benn nit bu dul Cheikh Da. Te tey ñoom def na si ñoom loo xam ne ku nu gis danoo yaakaar Cheikh Da moo taxaw. Taalibe yi loolu mën naa ko seede, képp koo xam ne taxaw na fii rek, beneen sëriñ bu nu gis wallaay danoo yaakaar Chérif Da moo taxaw, ndax loolu moom jëmm ji moo ko def si ñoom. Kon di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Yaa ngi dégg ba lépp loo xam tey rek si gàttal, maanaam yéene mu àgg na pour mu defal ko ay taalibeem rek mu àggale ko. Dama koy bàyyi Yàlla rek, Chérif, dama koy bàyyi Yàlla bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar waa Mbour, di leen ñaanal Yàlla jàmm, di ñaan Yàlla na Yàlla nangu seen ziar. Ya li ngeen fi indi si li ngeen tax a jóg ba ngeen ñëw Nimzatt, yàlla na ko Yàlla nangu si barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nimzatt bi moom tabaarkalla macha allah, Nimzatt at mu nekk rek ni nga koy gisee rek, at mu ñëw bu nekk day gën a dàq at mu nekk, parce que at mu nekk ñi ngay gis ren, bu déwénee da ngay gisaat ñeneen ñu nga xam ne ñëwuñu woon ren. Moo tax Nimzatt at mu nekk Yàlla moo def loolu si Nimzatt. Dégg nga Cheikh na Cheikh Saad ne waj'al li darixi ka baytaka allah al haram tuqda biha kulla xaaja ci sayri al anam. Waxewu ko woon gratuit, te waxewu ko woon ni itam pour nit ki boo ñëwee fii aajo boo am du mën a faju. Nimzatt place faju ko ay aajo la, ci place defarukaay la. Ku fi Yàlla indi rek xamal ne sa aajo faju la, te ku fi Yàlla indi rek xamal ne sa defaru nga. Ki boo fi ñëwee nag ren ba déwén nga delluwaat te defaru woo, nga delluwaat li nga fi ñaan yëpp gisoo si dara, bu yeboo nga seetaat sa bopp, bu yeboo nga seetaat sa bopp. Kon xam ni yow na nga toogaat si sa roq, nga jàmbaraat sa bopp, xam ni yow am nga sikk bu nekk si yow, nga jéem nga bàyyi loolu, nga topp Yàlla, topp yonent bi. Fii place bërëb bu defarukaay la. Dégg nga Cheikh na Cheikh Saad Bouh dafa nekkoon fii, yaa ngi dégg, ci guddi gu nekk mu dem tawaaf. Ba mu demee ba mënatul, Yàlla daf daan yëkkati kaaba gi indi ko fii, mu tawaaf ba pare mu delluwaat. Kon nag loolu du guleet tey. Kon nag Nimzatt am na lu nga xam ni benn doomu aadama mënu wax ne am na si benn dëkk bu nga xam ne tey ba tey kaaba mas na jóge Nimzatt, mas na jóge Makka ñëw si dëkk boobu. Fii rek la ko Yàlla def, ci fii rek la yem. Wasalaam, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar.
Maa ngi lay fay bu baax. Maa ngi tudd Soda, maa ngi jógee région de Saint-Louis. Maa ngi door a ñëw Nimzatt nag, mais macha Allah, li ma fi gis moom yéem na ma trop. Dama yàgg bëgg a ñëw fii, mais rëccu ma ko benn yoon. Yoon bi mën naa ni metti na, mais mbégte laa si àndal ba avant may agsi fii, parce que Cheikh na moo ñu ko jaral. Ñun xaar, ñun ay taalibe xaadir lañ, dañoo bëgg Cheikh na Cheikh Saad Bouh et pare nañ pour dund lépp si yoon bi juste pour Cheikh na Cheikh Saad Bouh, ñëw ziyaare ko, xam Korité Nimzatt nan la mel. Comme ça bu ñu demee ñu mën a expliquer lépp lu ñu jéegoon fii si Nimzatt. Ak contentement kese laa si am, parce que man xaadir laa te dama bëgg Cheikh na Cheikh Saad Bouh tamit. Maa ngi ñaan Yàlla lépp lu ma fi ñaan, Yàlla suñu borom dogal mu nekk luy ànd, parce que loolu moo ñu fi indi, ñëw ziyaare suñu maam Cheikh na Cheikh Saad Bouh.
Tubarkal, mu mel ni que yaakaar naa boobu tey ndax amoo jafe-jafe ci réer si dal yi, ndax fii moom boo dikkee ay xayma rek ngay seen, waaye tam dal yi nekk dal yoo xam ne dañoo daal di rabaloo, ndax amoo jafe-jafe ci réer ak jamono?
Non, aw ma ko, parce que fii dafa mel ni ñun ñëpp ñoo bokk. Loo amul fii rek mën nga dem fee am ko, même bu nekkee xamante woo leen fi ngeen ko gisee. Macha Allah, baax na yi. Loo amul fii si sa dal, boo demee si beneen dal bu ñu ko amee dinañ la ko may. Xataluñu benn yoon, dañuy dem fu ñu neex lekk. Léegi lañ demoon fenn ñu reer, alors que xamuñu leen, fu leen neexoon ñu bañ ko def, mais def nañ ko parce que dañ xam ne suñu mbokku taalibe la.
Ku Yàlla may baat bu neex te wayoo Mustafa riir nga, way wa yàqu na. Cheikh Saad Bouh nee na la am di laahu man.